Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi?
Maa ngi tudd Bara, président mouvement Ànd Jàppale Sadio Mané.
Tey ngeen ñëw fi tey pour fekkee inauguration bi.
Waaw, pour ñu ñëw fekkee inauguration bi, parce que inauguration bi dafa rafet quoi. Dafa maanaam dañoo feer li nga xamante ne tey jii dañoo ñëw fii pour ànd ak Macky Sall pour jàppale ko le président quoi, pour inauguration bi quoi, waaw.
Tey ngeen nekk mouvement bi jàppale Sadio Mané. Tey est-ce que Sadio tey yëg na carrément seen taxawaay si ginnaawam?
Waaw, gis nañu. Boo seetee def nañ si tournée si télé yëpp, si CAN bi ak Ballon d'Or bi yëpp defoon nañ ko ci, gis nañu. Mais dañoo bëgg Sadio ñëw, xam nga, reconnaître mouvement bi, xam ne prix de ay personnes yu bëri ñoo nekk ci biir.
Macha Allah, ma gis aussi père bi te affaire yi.
Yee, àdduna lay wayalooy. Sénégal am nañu ndamo, waaw waaw. Ñun waa mouvement Ànd Jàppale Sadio Mané ci liggéey bu rëy bi lee defal luñ ko kenn lu dul suñu doom jee, waaw waaw. Sadio le, Sadio le, Mané le, Sadio le, wallahi Sadio le, Mané le, Sadio, way na la, way na la. Ñanco le, ñanco, équipe nationale bu Sénégal. Wallahi xale yi ay gaynde lañu, am nañu ndam, ndam li rëy na lool, moom la ñuy féete tey jile yi. Àdduna ak li ko wër yëngu nañu, waaw waaw. Ñancoole, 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 ñanco. Sadio Mané, Mané, Sadio. Waaw waaw. Marème Guissé, ñëwal.
Min noon koye Pulaar kaalanmi. Assalamu aleykum, banndiraaɓe Sénégal. Ko yettude Allah no feewi, julde e ɓurɗo ɓurnaaɗo Mouhamadou Rasulu sallallahu taala alayhi wa sallam. Yettude seeremɓe men, yettude sarifaaɓe men, yettude kadi président men Makki Amadou Abdoul Souadou Malick Diagaraf, Seydi Mayram Faye Penda Birom Wagan, mo Allah hokki geɗal, mo Allah hokki teddungal, ko laamɗo kadi joom wune. Ɗum noon amin njetta mo, amin nduwanoo mo, kadi amin ngari hannde rendude e makko weltaare e teddungal manngal ngal o hokki ɓesngu Sénégal, e teddungal manngal ngal o hokki Maître Ablaye Wade, ngam innirde mo hannde oɗo stade poɗɗo ni. Yimɓe fof ne mbelti. Nde wonnoo neɗɗo waawa yettude Allah taw yettaani sababu. Macky Sall kala ko dañi ko caggal Allah e Nelaaɗo mum, yummum e bammum e président Ablaye Wade. Kañum takki mo sara mum. Kadi alhamdulillahi rabbil alamina, Allah garaate Macky Sall dañi o, alaa président jooɗiiɗo haa dañi garaate Macky Sall dañi o. Parce que poste uji keewɗi o rewi heen haa o yetti to yetti ɗo. Ñande Sénégal gañi Coupe d'Afrique, ñande heen mo noma, omo ardi leyɗeele Afrique fof. Ɗum noon ko chance mo Allah hokki président Macky Amadou Abdoul Souadou Malick Diagaraf, moƴƴo Hadja Coumba Cimbo, moƴƴo Amadou Buuɗi, moƴƴo Dem Buuɗi, moƴƴo Seydi Buuɗi.
Macha Allah, macha Allah. Way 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 tuuti rek, way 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 tuuti rek.
Joxal kii, joxal kii.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu ci ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi ñëw fii tey ci bis bi nga xamante ne président de la République moo fi woote, ñu inauguré stade bi nga xam ne kuñ naan papaam la koy tuddee, muy monsieur le président, ex président Abdoulaye Wade. Ñuy nuyu le ministre de l'environnement, Abdou Karim Sall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, parce que defe naa ni jàppale na président de la République. Tey defe naa ni ñi mu andi fii bari nañ loolu. Environnement nag bu ñu koy wax, Abdou Karim Sall tax ñu ngi koy remercier, di nuyu képp ku nga xamante ne yaa ngi teew ci milieu bi, ci stade bi, macha Allah.
Abdou Karim lay woyooy, Sall ngaari Guédé, way naa la. Yaa jàppale président Macky Sall. Macky yow, dundal, dundal ba sa may baawaan, waaw waaw. Yaa ñu indil TER bi, Macky Sall yow. Wàccel ñu coono be, Sall ngaari Guédé yi. Ke duma fatuma nata duniyana. Sa yaay ñaanal na la, wallaay doo torox, àdduna bëgg na la. Seri Macky Sall lay woyoo, waaw waaw, madame Faye Sall. Wallaay sa ay wi neex na. Wax ma lu ko tax a neex. Waaw, Coupe d'Afrique bi ñëw na, waaw waaw. Ñu ngi bëggee suñu stade bi, waaw waaw. Dundal ba sa may baawaan. Macky le, Macky le, Sall le, gaar Guédé Guédé, waaw.
Merci beaucoup, merci, merci beaucoup. Sëñ bi, nga présenté wu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi tudd Malick Laye Bass, jóge ba Tëngéej, ñëw fas yéene teewe inauguration stade bu yànja bi ñu suñu président, monsieur le président de la République Macky Sall may ñu si xol bu sedd guy, waaw.
En tant que jeune, en tant que sportif, noo dundee moment bi?
Waaw, c'est un moment fort bu ñu bëggee dégg dëgg. Boo xoolee lii nga xamante ne lu nit gëj a gis la, lu nit gëj a dund la, te ce dernier temps si moom rek la ñuy dund en tant que sportif. Ak Coupe d'Afrique bi ñu le président Macky Sall ak son ministre, le ministre Matar Ba, le président de la fédération, monsieur Augustin Senghor, si la ñuy may yëpp ak les Lions de la Teranga, duñu leen fàtte. Vraiment ñu ngi kontaan si yooyu noonu yëpp ak lii nii stade bi, xam nga lii c'est un joyau.
Boo xoolee lii à coût de 100 et quelques milliards, 200 et quelques milliards, c'est pas quelque chose de facile. Nga indil ko ay jeunes yoo xamante ne sport la ñuy dund, moom la ñuy bëgg delluwaat ci arena bi. Ñu ngi sant le président de la République, monsieur Macky Sall.
Alors tey jii Sénégal jël Coupe d'Afrique bi, am aussi stade bu flamboyant nii. Tey est-ce que nekkul un moment boo xamante ni dafa war a tax Sénégal gën a fonk football bi nga xamante ne enfin am na résultat au niveau continental?
Vraiment, vraiment, déjà loolu dañ ci lancer appel à tous les éducateurs du ballon rond, ñu gën a tàggat jeunes yi bu ñuy seet ba ñuy nekk xale, ñu gën leen tàggat, gën a jéem a fa yëkkati suñu football sénégalais, suñu football local. Parce que li ñu gis nii tey, maanaam du loo xamante ne mën nañ ko sax expliquer daanaka, te si xol lay jógee li ñuy wax nii vraiment.
Ñu gis la ak sa ticket ba amoo jafe-jafe pour am ticket bi?
Non, aw ma benn jafe-jafe pour am ko, parce que c'est des invitations te nous sommes tous des Sénégalais. Ku nekk war na ko mën a am. Du nekk ne nag ñëpp lu am ñëpp war nañ ko mën a am, mais nag chance la rek. Waaw, ñëpp mënuñu tey, parce que mënoo dajale ay autres personnalités fi war a dajale ñëpp, ngay ñëw di yeb stade bi ba mu fees tamit. Am na loo xamante ne ñun ñoo koy mën a comprendre suñu biir, te xam ne match mu ngi ñëw, te ñëpp dinañ am occasion ñëw jënd seen ticket, ñëw seetaan si bu soobee Yàlla.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup mon grand.
Hello, mister.
Hello.
Your name?
Nesimi Karatay.
Okay, how are you?
Fine, I am fine.
What is your impression with this stadium?
Stadium good, Turkish personnel very good, very very good job. Travail.
Yeah, it's very good.
Yes, very good.
You can say that the Turkey is a country who makes this job.
Job, good job. Yes. Small İngilizce oğlum, bu kadar olur.
And if you have a point of view of this stadium, where is this point of view?
Valla no understand. English finish orada.
Okay, so you have a message for the President Macky Sall?
What?
You have a message, a message.
Yes, Türkiye direkt mesajımı iletebilirim, evet. Çok çalıştık ve başardık.
Okay.
Okay. Senegal very very good.
Yeah.
Yes.
Do you eat the ceebu jën?
What?
The ceebu jën.
No understand çabucak.
The rice, the rice.
Rice and fish.
Rice.
Yeah.
English valla no understand.
You don't know?
No.
Okay, thank you for all.
Thank you very very good.
Nabou Diouf laa tudd.
Ba duggee si stade bi, yow ban impression nga gis stade bi ak?
Xanaa kontaan vraiment, ndax li dañ ko yàggoon a xaar Sénégal lu mel nii moos damay naan gulee tey. Kontaan naa vraiment, ndax maa ngi jóge ba Sandiara, lii kese moo tax ma ñëw fii, te kontaan naa vraiment, macha Allah.
Ñu gis stade bi, Macky Sall xool keneen ku tudd Abdoulaye Wade, boo xam ne Abdoulaye Wade xam ne def na fi lu am solo ci réew mi.
Kooku su ko tuddee wàcc na, ndax def na fi loo xamante ni jar na tuddee lu gën a rëy lii, ndax macha Allah suñu maam jooju liggéey na fi ba ñëpp xam na ne liggéey na, macha Allah. Waaw, képp kuy citoyen daal ñu defal la lu mel nii, yaakaar naa ne waroo ñëw di yàq, dangaa war a defar. Te kuñ dem ba defar lii moom, jamono ji moom yàq waratul. Nañ respecté ordre yi, lépp lu war daal ñu def ko, ndax macha Allah lii rëy na vraiment, macha Allah.
Bon, impression bu ma njëkk a def mooy stade bi, boo ko xoolee nga xam ni bëriwul ci Afrique sax, mun naa wax bëriwul ci Afrique. Donc c'est une première ici au Sénégal. Donc nekk na loo xam ne vraiment lu rëy la quoi, c'est une grande réalisation. Abdoulaye Wade moom def na ci réew mi loo xam ne loo ko tuddee rek jar na ko, parce que nekkoon na fi président te ay infrastructure yu bëri moom tam def na ko. Donc bu ñu demee boo def lu rëyee nii tuddee ko ko, je pense que loolu moom c'est une très bonne chose. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Mamadou Sow la, ma jóge Kaffrine, bokk ci délégation Abdoulaye Seydou Sow. Maa ngi nuyu ñëw waa Kaffrine yëpp, mais également di nuyu ki nga xam ne moom moo jiite tey suñu délégation, nekk monsieur Boubacar Ndiaye. Vraiment ñu am kontaante bu baax a baax pour ñëw fekk ci li nga xam ne am na xew na fi tey. Maa ngi jégalu nag, wolof yi neexut, parce que ñun moom pël la ñuy gën di wax. Mais nag di wax Sénégalais yi, lii dafa nekk loo xam ne lu neex la, parce que c'est la première fois Sénégal jël coupe. Donc 2022 ñu ngi daloo béréb bu mel nii. Donc loolu di si wax ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu domaine sport, nañ gën a góorgóorluwaat. Stade bi ñu am si yeneen yoo yu bëri la mu mën a dem, mais dans si biir région yi sax dana nekk loo xam ne lu baax la.
Donc di wax ne nañu gën a góorgóorlu, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndawu Sénégal. Monsieur Abdoulaye Sow nekk suñu ministre, vraiment jàmbaar la, mu ngi góorgóorlu, mu ngi ànd ak ndaw ñi. Donc na gën a góorgóorlu, incha Allah. Waaw, loolu yaakaar naa ne moom si boppam dafa nekk loo xam ne mérite la, parce que tey jii moom maître Abdoulaye Wade, soo gisee Macky Sall ñëw defar lii, moom si boppam dafa am lu mu commencé woon si wàllu yoon, ay stade, ay yeneen ay yeneen, li nga xam ne maître Abdoulaye Wade tàmbali woon na ko, Macky Sall ñëw eggali loolu, moom si boppam am lu mu tàmbali. Donc kon di wax Macky Sall doomu Abdoulaye Wade la, Abdoulaye Wade papa yu Macky Sall la. Donc kon ñun sénégalais yi, dama jàpp ne ñun ñëpp benn lañu, parce que tey lii suñ ko tuddee, amul benn sénégalais boo xam ne war na laa métti wala war nga si mer. Donc loolu ñun suñu bopp dañ see remercier le président Macky Sall, di wax ne nekk na loo xam ne acte bu rafet la. Waaw, vraiment di ñaanal aussi suñu gaynde yi, di leen ñaanal bu baax a.